C'est bon, ah Mohamed, maa ngi jégalu de, naka mu? C'est bon. Nabou, baax na. Waaw, soxna si, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di wax tur bi naka la?
Ndella Sakho. Ndella Sakho laa.
Ndella Sakho. Waaw, Ndella Sakho, tey da nga ñëwoon tey Rebeuss, moon fi koy seet si wala xam loo fi doon wut tey?
Sama rakk lañ fi téye.
Sa rakk lañ fi téye.
Waaw, ma bokkal ndey ak baay.
Waaw.
Le 3 juin ba tey ñu ko jàpp. Daa wàccoon dem di liggéey, wàcc yem ci suuf pont bi, ñu xam naa ñu filmé waale ko boole ko si. Jouru ngeen suñu jouru may tax suñu rakk, sama rakk lañ ko sax, ñu fekk jouru xew bi. Ma ne ko yaay bi, mu ne waaw, ñu fekk ko jël. Depuis 3 juin ba tey ñu ko fi téye, Bamba Sakho.
Bamba Sakho.
Bamba Sakho, le 3 juin ba tey, koo xam ne mooy dem di liggéey di jàppale sama yaay. Ñu téye ko ba tey, le 3 juin ba tey ñu téye fi xale. Te xale la, day dafa nekk ci digg doole mu ngi liggéey. Sonn nañ, chaque jour ñu ngi jaabante chaque jour. Nañu dimbali ngir Yàlla ñu bàyyi xale yi. Ñoo sonn. Nañu bàyyi xale la.
Massa.
Xale la. Xoolal, dañuy jaabante tout le temps, chaque jour da ngay, chaque jour nga ñëw Rebeuss chaque Pikine.
Fan ngay jógee? Fan ngay jógee? Pikine ngay jógee, chaque jour ngay ñëw.
Chaque jour maa ngi ñëw Rebeuss, chaque jour. Nañ ñu jàppale Bamba Sakho, xale la. Ñoo bu xoolal boobu ba tey ñu téye ko le 3 juin ba tey ñu téye ko. Jël nañ fa avocat, avocat bi waxuñu dara lu leer. Suñu 250 000 lekk nañ zéro. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla ñu bàyyi xale yi.
Mais moment bi ñu toll nii, avocat bi wax la dara lu leer, parce que jamono bi ñu toll nii ñu ngi bàyyi détenu yi, détenu yi bàyyi amoo benn lenn loo fay loo for loo xamante ni war nañ xam ne ñoom si ñun liggéey rek la bokk.
Foruñu si dara na avocat bi suñ ko woowee danaan mënuñ ci dara. Loolu lay wax, mënuñ ci dara, te fay nañ ko 250 000, waaye wax mënuñ ci dara lay wax. Booba tey instant yi amaguñ ci dara lu ñu leer. Ñun daal ñu ngi dégg rek, waaye góob ni dinañ ko bàyyi am déet, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Xale la, dafa toll ci digg ndawam. Nañ ko bàyyi.
Waaw, fu ñu toll nii Jamono ji ñu toll nii déggoon nañ benn coow loo xamante ni amoon na si seen biir ban doon ban gaz leen si biir te añ yeeg ñu ngi recevoir añ yi léegi.
Waaw, añi ñu ngi koy dund, waaye ñun moom gëj naa woote boobu ba tey.
Ah.
Ñëwoon nañ fi visite, ñu ne visite amul. Gëj naa woote moom, gëj nañoo xam si lu mu nekk.
Lu mu nekk.
Tey lañ ñëw visite pour xool si lan la nekk.
Ah.
Gëj nañ koo dégg moom. Tey saa yi da doon woote.
Macha Allah, Yàlla
Ñu ko bàyyi mu génn daal, sonn nañ torop.
Merci beaucoup mu nekk.
Ma dund naa fi semaine yu njëkk yu métti parce que non, man bi ma
Chambre yan ak yan ñoo fi chambre yu metti?
chambre yi bu payee mooy secteur 1, 4, 3, 9, 10, 14, 13. Bi lii moom mooy bi lii mooy l'enfer de Rebeuss.
Chambre yooyu ñoo gën a métti ci chambre yi.
Waaw, yooyu lañ yi ñu jàpp, yooyu ñoo ci gën a métti.
Mais dégg nañ jafe-jafe yi amoon si biir jamono jën toll ni, mais yi nga xamante ne leen gazé woon si biir, est-ce que bokkul nga si ñun gazé?
Mais yooyu suñu la départ, ñaari chambre ñoo doon yëngatu ci kaso bi ni muy dee y a 50 chambres ici à Rebeuss, mais ñaari chambre ñooñu mooy suñu chambre. Ñun ñoo njëkkee bi fekkee bi dañoo déglu discours ba pare, ñu amoon yaakaar élection yi ñun dañoo lu mën a xew rek ba élection yi dañuy génne tout court la ñuy génn. Bi ñu gisee président Sall déclaré ni annulé na élection yi, ci lañ doon coow di yëngal di. Léegi ñu ñëw andi fi ay xaj, andi fi lu ne ci biir prison bi, andi même dans nos chambres dañu fa dugal ay xaj. Si non grenade yi man xañ na 40 parce que 48 ñoom ñoom ñun ñoom ñoo dajoon seen buntu génn, ñun génn ñu woon. Mais ñun restriction yi ci ñun la gën a métti, ñun ak waa 48 ci ñun la gënoon a métti. Même génn nañu sax benn suur yóbbu ñu cellule, yóbbu ñu cellule, mooy fi nga xamante ni boo defee dara ci lañ fa lañ yóbbu de torturer la, delloo la relative en l'ordre, teg la.
Dañ leen yóbboon torturer leen, torturer leen.
Non, dañ non pas torture, mais torture non taxaw ci ay dañu dañ.
Nan la métti condition bi, nan ngeen koy dundee, dafa metti, nan la métti?
Non, ñu mën lépp laa vivre parce que deux ñaari fan la. Mooy première bi mooy verdict bi président ne annulé élection yi, coow loolu. Deuxième coow li mooy suñ benn collègue patriote lañ bëggoon a sacrifier, ñu ne du ci dal.
Maanaam naka lañ ko bëgg a sacrifier?
Non, dañoo xañ suñu ay droit, muy amuñu cours, amuñu visite, amuñu téléphone, ñu xañ na ko pendant une semaine. Ñu génn di wax garde yi ne ko dañoo war a informer parce que on est ay nit lañ. Bu ngeen day jël yenn décision, da ngeen ñu avertir, wax ñu lii moo tax ngeen teg ñu lii moo tax léegi ñun fi amul leen benn communication bu ñu jox un détenu. Léegi benn waay jóg laaj leen loolu, suñ benn collègue, mën naa ko tudd, Assane Dramé, xam ngeen ko, ñu bari xam nañ ko. Assane Dramé moo jóg ne leen kii yéen lay dimbali, wax leen, jàppale leen ko. Li danoo collègue détenu moo doon wax. Assane Dramé jóg wax tontu, ñu ne waa ji ne xaaree buñ paree da nga xam lépp dëgg la, ni kii da nañ xaar appel pare ñu dem jëli ko. Ma ñu ne du ci dal, ñu ne du ci dal, bu ngeen ñëwee da ngeen yóbbu ñu ñëpp. Ci la ñu déggoon, ñu ànd ñu ñëpp yóbbu ñu ak moom, yóbbu ñu ci dans teg ñu ci condition yooyu, delloo si waat ñu. Bi ne ay 21 heures ñu yóbbu ñu ay 18 heures, day 21 heures ñu delloo si ñu, andi fi ay renfort yu dul jeex, andi fi ay boy yoo xam ni Mooy loolu quoi, booy yoo xam ne ay booy yu bees lañ, xamuñu nu ñuy comporté ak yeneen nit ñi. Loolu la moo indi woon 2 fan yëpp. Loolu lépp laa dund. Benn première bi mooy bi annulation élection yi, deuxième mooy bi Alassane Dramé mi ñu bëggoon a yóbbu, ñu ngi du ci daal, parce que dañ ko yóbbu benn jour boo xam dañ ko defoon, ñu ne du ñaar. Yóbbu nañ benn jour, ñu ne lii du ñaar, am na benn. Mais tey buñ ko dee fu luñ ko dal ñëpp, luñ ko def ñëpp lañ ko defandoo, lu koy dal la ñuy dal ñu ñëpp. Loolu mooy ñaari coow yi fi amoon.
Waaw, tey jii génn nga, macha Allah, ak fierté, mais tey lay wax njaboot gi nga xamante ni tey war nga leen fekk?
Waaw, di leen sant rek, parce que mbokk yi sonn nañ trop, parce que ñun ñi ñëpp am na ñoo xam ne seen papa yi, seen yaay gaañu na seen. Man dans ma chambre am na ñetti patriote yoo xam ne seen yaay gaañu na seen ginnaaw. Am na ci booy boo xam dafa waroon takk jabar tabaski passé ba lay passé bi lay passé, avant tabaski lañ ko jàpp, mais ba lay génnagul, xam nga kañ lay génn. Yaayam fekk yaayam bëggoon a fekk takk jabaram, yaayam feebar na, ñu koy ne ba papa yaayam faatu, ba fi mu ne nii gisul bàmmeelu yaayam. Am na sama beneen booy boo xam ne fii la dëkk Rebeuss, biñ koy jàpp yaayam dafa feebar, nekk na ci kaso bi ba yaayam dee pendant 300 gisul bàmmeelu yaayam. Ba ma xalaat ñooñu, man mii sama doom judd na sama ginnaaw, yaari patriote yoo xam ne lu ne ba léegi am na ñoo xam ne gisuñu seen doom. Am na ci koo xam ne taawam ba léegi gisu ko, mi ngi doog am taaw, ba léegi gisul taawam. Te def na fi depuis mois de mars mi ngi fi, depuis le 16 mars ba léegi mi ngi fi. Problème yi am na fi, maanaam li fi nekk ci ay métit mënee su koo wax, parce que li ñu teg population bi, teg ko jeunes yi, kenn mënul wax lépp. Mais métti na daal. Li gën a métti daal mooy booy yi nga xam ne ñu ngi fi ñàkk seen yaay, ñii seen yaay bëggoon na fekk seen avenir fekkewu ko, ñii seen yaay bëggoon na fekk seen mariage fekkewu ko, seen yaay gaañu na seen ginnaaw. Ki may wax ni septembre la yaayam gaañu, ba léegi gisul ba ameelu yaayam. Métti na trop. Ba léegi depuis dañ ko tamam seen biir kër lañ ko jàppe, dañ ko fekk seen biir kër di jàpp benn waay, mu génn di laaj coow lan la, ñu ne ko ñu boole ko ci. Loolu moo ko andi ci kaso, ba léegi mi ngi fi depuis mois de juin la, depuis le 2 juin mi ngi fi. Voilà, merci.
Merci beaucoup.
Waaw, mbokku internet, ñu ngi continuer di jël li nga xam ne moom mooy réaction par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñooy détenus, ndax tey jii nii nag ñu ngi assister ci li nga xam ne moom mooy libération détenus yu bëri. Suba gi ba tey, mun naa wax depuis démb lañ commencé di bàyyi ñu bëri, waaye tey jii nag ñu ngi koy continuer parce que amoon na benn moment bi nga xam ne jëloon nañu benn temps. Temps bi nag c'était juste pour li nga xam ne nag mooy heure de pause la. Ginnaaw loolu nag ñu ngi taxaw ak kenn ki nga xam ne nag ci détenus yi ñu bénéficier liberté la bokk. Sëñ bi, tur bi ak sant bi.
Waaw, maa ngi tudd Basirou Diagne, ñi may woowee sama métier sëñ Basirou Ahmadou, tradipraticien quoi.
D'accord, sëñ Basirou, ndax mun nga ñu wax fu mu toll nii nag, ginnaaw may nañ la liberté, ban liberté nga am? Liberté provisoire la wala liberté toppeewuñu la dara?
Non, dañ ma bàyyi rek. Enquête laa dem lundi, laa dem enquête lundi. Si bi ne ma non, après bi mu xoolee, xam nga man vidéo laay def comme Cheikh Bara Ndiaye li muy liggéey, loolu laay liggéey. Après dama def sama vidéo ba pare, si fin bi mooy vendredi bi ñu jàppee Sonko, samedi ma def vidéo. Après mu laaj ma ne ko Sonko dañ ko tooñ ndax dañ ko tëj tas partem, comme analyse yooyu rek. Après ñu woo ma ni ma non, waroo wax yooyu quoi, ndax si waroo si wax si lu mu def. Ma leen nag selon loi Sénégal moo ni nit ki boo ko jàppee fekk tëjagoo ko rek defagul dara, voilà. Yooyu la quoi.
Donc yow nuñ la jàppee? Sa kër lañ la fekk wala?
Non, sama hôtel.